Mbokki internet Mak TV Sénégal, nuyu nañ leen, amaat mbégte àndaat ak yéen comme niñ koy faral di amale bés bu jot rek. Ñu fas yéene a dëgtal xibaar yi. Li si gën a fës tey, dañ koy daal di tàmbale ak wàllum politique, wax nag ci li nga xamante ni moo soxal coalition Yewwi Askan bi nekk fa li nga xamante ni mooy ca Njebel, ca département bu Kaolack. Foofee nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni ñoo ngi ko jëlee si journal bii di Source A, mu ngi daal di xam ne nag maire ba nga xamante ni moom lañ fa fal ci élection yi nga xamante ni moom la ñu génn, moom nag jamono ji dafa rek daal di nekk ca kaso ba. Journal bi sax dam ba daal di xam ne ni moom moomee, jamono ji nga xamante ni ñoo ngi koy fal ca mairie ba, mu ngi ko fekk rek ca biir kaso ba, ndax kat ñu ngi ko téewoon lu jiitu rek li nga xamante ni moo di élection wu 23 janvier yi rek ñu daal di génn. Ba tax na rek jamono ji nag ñi nga xamante ni ñoo di coalition leader coalition Yewwi Askan bi nekk foofee nga xamante ni mooy ca Njebel, ñu ngi rek di waxtaan seen biir pour rek daal di ut ku ko mën a remplacer ca boobee nga ca bopp mairie boobee nga xamante ni dafa rek daal di jot pour rek ñu daal di tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey ba. Ci politique sax la ñuy desandi ba tey, wax nag ci lu soxal li nga xamante ni moo di élection législative 2022 yi nga xamante ni sax ñoo ngi ko daal di jàpp le 31 juillet 2022. Ba tax rek ki nga xamante ni mooy Antoine Félix Diome di ministre de l'Intérieur, tax moom moomee sax mu daal di convoqué li nga xamante ni rek ñoo di parti politique yi daanaka ndiki suba si aljuma bi, pour rek ñu daal di xool naka la ñuy waxtaanee pour daal di jàpp li nga xamante ni wala sax fixé li nga xamante ni mooy montant wu caution wu élection législative yooyu nga xamante ni moom la ñu daal di dëgmal. Ba tax na sax ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome mu ngi jox rek ñi nga xamante ni ñoo di parti politique yi rendez-vous daanaka ndiki suba si àjjuma bi ca hôtel bu Ngor Jaarama, daanaka bu 10 waxtu rek jotee ci suba. Ba tey rek ci xibaar la ñuy wéyandi sax, wax nag ci ñàng bi ak ñàngal bi. Gannaaw nag 3 weer yoo xamante ni constaté nañ ko ni rek jàng boobee maanaam dafa rek taggatémbe, ba tax rek bi nga xamante ni ñoo di gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllum ñàng bi ak ñàngale mi ci biir Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo di syndicat wu enseignants yi, ñoom ndiki tey jii sax ñu waroon daje pour amal waxtaan. Gannaaw nag ñaari waxtaan yoo xamante ni amaloon nañ ko, ndiki tey jii nag la ñu waroon amalaat seen beneen waxtaan pour rek xool nan la ñuy def pour daal di régler lii di situation boobee. Waaye nag lii di réunion boobee dañ ko rek daal di fomm. Li ko waral nag mooy que ni dañoo daal di jàpp ni lii di agenda wu ministère yi moom dafa xaw a chargé, ndax kat lii di conseil des ministres bi nga xamante ni moom la ñu waroon amal ndiki mercredi, ñoom nag ndiki tey jii la ko njiitu réew mi rek daal di jàpp pour rek daal di waxtaan ak ñi nga xamante ni daal ñoo di rek ñii di ay ministre am. Ba tax na rek lii di rencontre boobee enseignants yi wala syndicat wu enseignants yi waroon amal ak ñi nga xamante ni ñoo di ministre yi pour xool nan la ñuy def pour daal di ñoo nga ne lii di njàngale bi, moom nag dañ ko daal di dàqandi ba suba ci aljuma bi. Di fàttali rek ñi nga xamante ni ñoo di état bu Sénégal moom si négociation yu mujj yi nga xamante ni moom lañ doon négocier, ñoom nag génne woon nañ enveloppe bu toll ci 90 milliards de francs CFA pour rek daal di satisfaire li nga xamante ni rek ñoo di syndicat enseignants yi. Loolee nag enseignants yi bañuñu ko woon, waaye dañoo xam ne woon rek ni balaa ñu koy nangu, il faut rek ñu jaar fépp foo nga xamante ni seen ay ñoñ ñu nga fa pour waxtaan ak ñoom ca boobee décision moo xamante ni gouvernement bu Sénégal jëloon na ko. Kon nag ñuy xaar ndiki suba pour xam ndaxam rek boobee situation dinañ ko rek daal di mën a régler, te ñuy ñaan ñaan Yàlla sax ñu daal di koy régler pour xale yi mën a delluwaat ci classe yi, mën a jàng normalement. Ba tey ci xibaar yi, ñu wax nag ci li nga xamante ni maanaam pénurie d'eau bi nga xamante ni sax mu ngi am fële ca Touba, rawatina nag ca hôpital bu Matlaboul Fawzeyni. Foofee nag ñàkkum ndox bu méttee métti lañ fa rek daal di nemmeeku. Ñoom sax ñuy daal di xamal ni lu tollook 3 weer a ngi nii ñoom ñii di waa hôpital ba daal ndox toqul ca seen robinet yooyee. Ba tax nag ñoom ñi nga xamante ni ñooy médecins ya nekk foofee ci hôpital ba daal di mer ba futt, daal di génn sax ñoom daal di kaas bu baax a baax li nga xamante ni nag moom moo xew foofee ci hôpital bu Matlaboul Fawzeyni te nekk foofee ca Touba. Ñoom nag ñu ngi joxañ baaraamu Touba kii di président de la République du Sénégal, di ko sàqu si moom pour mu daal di régler li nga xamante ni moo di situation boobee nu mu gën a gaawee. Ndax kat bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni rek moo di syndicaliste médecin yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca hôpital ba, ñoom nag ñu ngi daal di xam ne ni jamono ji ñuy wax ak yéen daanaka ñoom li nga xamante ni mooy ndox bu ñu raxasoo, bu ñu defee seeni ay soins ba pare sax, ñoom duñ ko mën a am. Ba tax na rek loolee tax ba ñoom ñooñu ñuy daal di sàqu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy njiitu réew bu Sénégal mu daal di régler li nga xamante ni moo di problème boobee nu mu gën a gaawee.
Ba tey rek ci xibaar yi, ñu wax nag ci wàllum trafic de faux médicaments ak li nga xamante ni mooy trafic de drogue, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, lii di douane bi nag dafati na liggéey bu am solo soxal li nga xamante ni mooy wàllum drogue ak li nga xamante ni mooy wàllum médicament. Ndax kat bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi di Libération, mu ngi daal di xam ne nag douane moom, douane bu Sénégal nag daal nay saisir lu tolloog 1240 kilogrammes chanvre indien, maanaam li nga xamante ni mooy ñax mu bon boobee ñuy tux ak maanaam moo ngi ko sax daal di saisir daanaka vendredi bi ñu daal di génn ay booru 16h fa li nga xamante ni mooy ca Koungheul. Ak it lu ko weesu, maanaam ca boobee ba sax am na lu nga xamante ni tamit toll na si 23 488 boîte li nga xamante ni moo di ay faux médicaments yu nga xamante ni daat nañ koy saisir. Moom ñoom ñooñee sax ñu daal di koy saisir gannaaw rek ak contrôle moo xamante ni ñoo ngi ko rek doon amal. Ba tax na loole yëpp sax duñ ko daal di boole, li mu ngi toll ci xaalis lu tolloog 34 660 000 francs CFA ci suñu ay koppar. Xibaar yi ba tey ñu wëy wax ci li nga xamante nag moo di building administratif bi nga xamante ni gannaaw lu moom tàqee jamono ji rek ñu génn mu maanaam le 26 août sax la tàkkoon exactement. Loolee nag taxoon ñu daal di koy tëj moom building boobee nga xamante ni moom la ñu duppee Mamadou Dia. Ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni toog nañ ay weer yoo nga xamante ni nag fonctionné wul, état bu Sénégal daal nay jël ab décision pour rek daal di defaraat boobee building, daal di koy réparé waat. Ba tax na rek daal nay génne enveloppe bu toll ci 7 milliards de francs CFA. Loolee nag ñoo ngi ko rek daal di xamle ndiki démb, ki ko daal di xamle sax di Coulibaly moom moomee nga xamante ni mu ngi doon addu ci li suñu confrères yi nga xamante ni ñoo di waa RFM. Xibaar yi ba tey ñu wax nag ci lu soxal xale boobee nga xamante ni moo di Mouhamed Ndiol. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo réeroon ay mbokkam ba taxoon nag mu jur coow lu bari. La ko waral nag moo di woon ni kookee nga xamante ni moo di xale boobee, gannaaw ba mu réeree ay mbokkam lu tolloog 7 mois, moom nag ñu koy daal di seet ba kii nga xamante ni moo di waajuram boobee daal di koy fekk fële nga xamante ni mooy ca Thiès. Gannaaw gi nag ba nga xamante ni gis na ko, ñi nga xamante ni ñoom ñooñu la ko fekkoon seeni ay loxo, moom moomee di waajuroo xale boobee nag dañoo daal di bañ, ndax kat ñoom dañoo daal di xam ne ni xale boobee seen doom la. Ba tax na nag loolee dafa rek daal di mujjee ca loxol yoon. Moom moomee nga xamante ni nag moo di waajuru xale bu góor boobee, moom nag daal nay addu ndikki tey jii ci li nga xamante ni mooy waa Zik FM ca émission boobee ñu naan tës. Moom nag gannaaw boo nga xamante ni ñëwaat na ci yooyee mbir, mu ngi daal di xam ne ni xale boobee gannaaw 7 mois yoo nga xamante ni ñoo ngi ko doon wër ba mu réeree woon sax moo di ca lendemain tabaski ba noonee nag la ñu daal di toog di ko wër ba sonn. Moom gannaaw ba nga xamante ni nag am na benn xale bu benn ngóor sax bu daal di ñëw daal di koy xamal ni xale boobee moom daal ki mu gis ni moom la ñuy seet am na ko nga xamante ni daal séen na ko fële nga xamante ni mooy ca Thiès te mu xaw a nduróog lool ak xale bi nga xamante ni moom la ñuy wër. Loolee nag taxoon ba waajuram boobee daal di jóg daal di dem ba foofee nga xamante ni mooy ca Thiès. Ba mu wàccee nag, comme nañ ko tegtalee, mu daal di topp tegtal ba ba dugg ca kër gi nga xamante ni foofee nag la xale bi daal di nekk. Waaye nag la ca gën a doy waar mooy que ni moom ba mu laajtee ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen ba mu jàkkaar lool ca kër ga, daf ko rek daal di xamal ni xale boobee moom mi naan dafa nduróog doomam ànd na ak yaayam ba daal di dem fële nga xamante ni mooy ca Ndakaaru Njaay. Waaye nag kookee nga xamante ni mooy waajuru xale boobee, moom nag xelam dalu ba taxoon mu wàññeekuwaat. Ba mu ñëwaatee nag fa la fekk maanaam lu tolloog ñeenti nit. Ba mu laajte waatee, keneen moo daal di tontu ni ko rek moom moomee dafa ànd ak yaayam daal di dem fi nga xamante ni mooy Fuuta. Loolee sax tax mu daal di ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di waa élément wu brigade de recherche bu nekk foofee ca Thiès. Ba mu ñëwee nag moom li ba nga xamante ne nag interrogé nañ maanaam ñi nga xamante ñoo nekk ca kër ga, li gën a doy waar mooy que ni ka ko tontu woon ni ko ni xale boobee dafa ànd ak yaayam daal di dem fële nga xamante ni mooy ca Ndakaaru Njaay, kookee nag moom mujjee wàññeeku ni moom moomee mooy yaayu xale boobee nga xamante ni moom lay seet. Loolee nag tax ba ñu daal di ñii di waa gendarmerie daal di forcer xale bu jigéen boobee mu daal di wàccee xale bi. Ba mu ñëwee nag moom ki nga xamante ni moo di waajur ba daal di xàmmee bu baax a baax ki nga xamante ni rek moo di Mouhamed Ndiol moomee nga xamante ni mu ngi ko réeroon daanaka lendemain tabaski. Moom moomee nag gannaaw boo nga xamante ni daat nañuy dem ca kanamu yoon nag, moom li ko gën a xaw a jaaxal sax mooy que ni depuis boobu ba tey mënagul jot ki nga xamante ni mooy doomam boobee, ndax kat ki nga xamante ni moom moo jëloon xale ba da ko mujjee woon daal di utalaat yeneen kayitu naissance, maanaam utalaat ko bi yeneen kayitu juddu, ba pare nag daat koy tuddee li nga xamante ni moo di Mouhamed, daat koy utal sant, maanaam tur ba sax la daal di conservé, waaye nag utal ko beneen sant bu bokkul ak Ndiol. Moo tax na nag jamono ji ki nga xamante ni nag moo di waajuru xale ba mu ngi sàkku ci maanaam yoon mu daal di def lu gaaw a gaaw, lu mu mën a gaaw rek daal di liggéey liggéey ba pour rek daal di koy delloowaat doomam boobee nga xamante ni lu tollook 7 weer a ngi nii ñu koy rek daal di wër.
Xibaar yi nag dañ koy rek daal di jeexale ak jëye bi nga xamante ni moom moo am fële ca Saint-Louis, ca quartier bu ñuy naan Daaru. Ñoom nag population ba tey ab njàqare lañu rek daal di yeewoo, ndax kat dañoo daal di yeewu seen ab góor su nga xamante ni mu ngi am ay atam, mu ngi toll sax si 75 ans, muy mu daal di pendre boppam bay lang ca benn balcon. Loole nag nekk ab tiis bu nga xamante ni moom la quartier bu ñii di waa Daaru Salaam, waa Daaru te nekk foofee nga xamante ni mooy ca Saint-Louis daal di yeewoo. Ba tax nag bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaale pa boobee wala sax góor soosee, li ñu daal di xam ne nag mooy que ni kookee mu ngi ñëw ca kër ga daanaka ndiki démb rek pour assister li nga xamante ni moo di procès wu ñaari doomam yoo nga xamante ni dañ leen téye woon foofee nga xamante ni mooy ca Saint-Louis, waroo leen atte sax ndikki tey jii. Ba tax na rek bu ñu sukkandikoo ba tey ci jege ñaalem yooyu, ñu ngi daal di xam ne nag ngóor soosee, gannaaw boo nga xamante ni nag téye woon nañ ñaari doomam yooyu, ba tey ab naqar lay daal di dund ca xolam. Moom nag procès boobee ñoo ngi ko renvoyé woon ndikki tey jii nag lañ waroon sax taxawal ñaari doom yooyu pour mën leen atte, gannaaw boo nga xamante ni amoon nañ ab coow ak benn ndaw su nga xamante ni ñoom ñooñee sax la ñu amaloon coow ba taxoon ñu daal leen téye. Moom nag ngóor soosé dañoo jortees ni rek problème yooyee ñoo ko bàyyiwul ba tax rek mu daal di pendre boppam. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ñi nga xamante ni ñoo di témoin, ñoom nag daal nañu xam ne ni ngóor soosé nag yàgg na ca kaw lu yàgg te nit ñi di ko xool, te taxul nag ñi nga xamante ni ñoo di waa sapeur pompier daal di koy yóbbu, ndax kat ay enquête préliminaire ak li nga xamante ni moo di police scientifique ba nag lañ doon xaar pour ñëw daf constat ba laataa rek ñu koy daal di jël. Ba tax na nag ñoo ngi daal di xam ne ni lu tolloog waxtu daan na ko des foofee nga xamante ni mooy ca barab bi nga xamante ni foofee la pendre boppam. Ci fàttali nag moom moomee mu ngi tudd Jibril Sall, tey atam ñu ngi jàpp ne nag am na ci lu tolloog 75 ans. Loolee sax mooy ndar képp xibaar yi tey, di leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal. Te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.